Mbokk yi, bàyyeewu ngeen ak jàmm. Coow la bari lool jëbeen rek ñaari gaar ca quartier boobee ñu naan Caali. Mbirum chantage sexuel la mujj ci ab musiba mbaba kumba. Mama la ñu koy woowee R Diallo mujj naa wax ne nañu amul 15 at, waaye 16 at lam, classe de quatrième lay def quatrième. Nee nañ nag moom moomee daal moo daal di expliqué wante ginnaaw ba ñu ko jàppee nag am na lu mu teg loxo ca nag enquêteur ya, maanaam nag am na lu mu teg ca loxol enquêteur ya. Ñu ni ko nag lan la, mu ni nag ki nga xamante ne si mooy Béña di waa ji mu faat, moom moomee Jaxaw Kanda la dëkkoon ba tey di ci Thiès. Dafa yoroon ay vidéo yu nga xamante ne si ni nag ay sex tapam la, maanaam nag ay vidéo yoo xamante ne si ni nag daf ci ni dung ak yu nga xamante ne si ñu ngi ko cay sekk. Ca noonee nag vidéo yooyu la waa ji doon utiliser ngir di ko def ay chantage sexuel la. Ba tey xale bi mooy wax, moom moomee nag nee na kii di waa ji daf ko doon iri ci ay endroit yu nga xamante ne si yu lëndëm lay doon ci Caali, ngir fu nga xamante ne si kenn nekku fa. Bu ko defee nag mu di ko fa tëddee, di ko fa sàkku, di ko fa def lu ko neex. Nee na nag su ko woowee mu bañ a, mu ni ko nag dinaa publier li nga xamante ne si mooy sa ay vidéo, daal di yàq sa àdduna. Ci noonee xale ba daal di ñëw ndax ragal, mu daal di def li nga xamante ne si ni nag moom la ko daal di wax. Waaye daal nee na bi yëf yi di am ji daf ko woo ba foofee ca Caali. Bi mu ko woowee ba ca Caali nag ba mu ñëw, mu dugal ko foofee noonu rek fu xaw a àlle ngir nag sàkku ko, yor li nga xamante ne si mooy jam teg ko ci putam, ne ko nag soo bañee dinaa la rey ba pare publier sa ay vidéo. Ci noonee nag la nee na nag daal di biti loxo rek kii di waa ji jël paaka bi rek di jam bi, daal di ko koy jam ci dënn. Ci nag fa mu daanoo noonu, nee na moom ci la dawee nag daal di ko fay bàyyi. Am na it ay témoignage yu ñu jot ñooñee sax ne nag am na ku mu woo ne ko dawal nga ñëw, def naa jëye ko yor moto ñëw ba nga xamante ni si fa la yëf yi daal di amee, nit ñaa nga wër néew ba, mu naan ko diw li yëpp waxoon naa la ko. Version yi bari loolu, waaye jamono ji daal loolu la kii di maman muy R Diallo mi faat waajooje daal di tekk ca loxo la enquêteur ya. Lu ci mënti am rek nag dinañu ci ñëwaat, ndax coow la daal nee na kur ca quartier boobee nekk nag fii ci benn dëkk ñaari gar caali nekk nag ca noor. Ñu wax it ca Koungheul fële lu fa am ñeent ci ay boutique ñu cambriolé ko ci guddi gi bi muy taw nag fële ca Koungheul daal cambriolage bu mitti moo ca daal di am Koungheul nekk nag ci région bu Kaffrine. Nee nañ nag ñeent ci ay boutique dajj nañu ko, jël fa lu leen safa. Am na tamit benn quincaillerie bu bokk ci ñeent yooyu. Maanaam nag yëf ya mu nga xew ca boori 3 heures du matin ca quartier bu ñu naan Escale ca commune bu Koungheul. Nee nañ daal taw bu mittee mitti moo daal di am foofu, ay defkati ñaawteef daal di lëkkaloo di dugg ci boutique yi di dajji. Ci noonee nag bu ñu sukkandikoo ci waa Dakaractu la ñu daal di bind rek mooy que ni nag am na yu bare bare yu nga xamante ni si nag jël nañu ko fa ci marchandise, quantité bu bare bare, ay matériel pour moto Jakarta ak ay xaalis yu bare bare teg nañu ko loxo. Defaguñu nag li nga xamante ni si mooy constat ci wàllum koppar geek xayma marchandise ñu fa yóbbu, mais nee nañu quantité ba ñu fa yóbbu jéggi na dayoo ci ñeenti boutique yooyu wala ci ñetti boutique yeeg quincaillerie boobu. Nee nañu nag woon nañu gendarmerie, ñoom ñooñee sax nag ñu daal di ñëw ci saa si, waaye biñ ñëwee itam dañoo daal di ubbi l'enquête, daal di xool dégâts yi, ubbi l'enquête ngir identifier ñi nga xamante ne si ni nag ñooy responsable yi. Victime yi nag fi mu ne nii daal choqué, nee nañ nag la ñu def choqué, daal di nag ñoom sonn nañ ci insécurité bi nga xamante ne si nag moo nekk foofee ci ville bi. Nee nañu nag incident yi dafa commencé di bari foofee ca Koungheul, maanaam nag incident yu ni mel la, nit ñi di dajji ay yëfu jàmbur wala ñuy dugg ci ay këri jàmbur di rey nit, di fokkati li nga yor wala nag ñu di la agressé. Nee nañ nag dafa bari loolu. Kon nag na ca ñi nga xamante ne si ñooy autorité locale yi daal di jukk mën leen a apporter li nga xamante ne si ni nag mooy sécurité bi ñoom ñu soxla di waa askan wi ak ñi nga xamante ne si nag wala la nga xamante ne si nag mooy seeni ay biens, ndax it sécurité des personnes et des biens matériels la ñu daal di woote. Ñu wax it la am fële ca Mbacké. Mbacké nag ab affaissement de la toiture moo fa daal di am, maanaam nag ca stade bu Mbacké la nga xamante ne si ni nag mooy toiture bi nekkoon ca kaw nekk ay sang moo fa nag daal di daanu. Bi muy daanu nag am na ay nit yu fa nekkoon ci ab match bu fa amoon. Ca noonee nag nee nañu daal 11 personnes ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu yu miti miti, waaye importante dégâts matériels am na ca, jël nañu ko enregistré ko. Violente tempête bu miti miti di ab taw bu ànd ak ngelaw lu fort moo amoon foofee ca Mbacké. Ci noonee nag dégâts yu bare bari daal di ca yam, ndax itam na ay blessés yu bari, 11 personnes, nee nañu 11 ci ay nit am nañ ci ay blessures yu miti. Nee nañ nag stade boobee di El Hadji Ibrahima Gueye moo am lu ni mel. Nañ nag ci ab match de foot bu doon am foofee ci la toiture bi nag daal di daanu ci kaw ay nit yu nekkoon foofee ginnaaw ngelaw lu fort lu nga xamante ne si ni nag amoon na foofee. Ci noonu nag la yëf yi daal di am. Nee nañ nag 17 personnes, yëf yi ëpp na sax 11 ndeke. Nee nañ 17 personnes blessé nañu leen, mais nag ca 17 personnes yooyu la am 11 personnes yu nga xamante ne si nag ñoo xaw a nekk ci ab état bu grave. Nee nañ nag fi mu toll ni victime yi jël nañu leen daal di leen di amal li nga xamante ne Si mooy prise en charge. Sapeur pompier ñoo ñëw teewee lu ni mel sax nag, daal di leen di yóbbu ca centre de santé ba nekk foofee ca Mbacké, di poste santé jàmm gën a. Nee nañ itam hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba am na ñu fa yóbbu. Heureusement, alhamdulilah, amul nag bakkan bu ca rot, waaye nag am nay gaañu gaañu yu mitti yu nga xamante ne si nit ñi am nañ ko, waaye dégâts matériels yi it mënee suñu waxaguma nu mu toll, waaye daal bari na loolu. Loolee nag lañ ca jot a xam, lu ci am rek dinañu ci ñëwaat. Ñu wax it fële ca Gambia people, ñu daal di fay teg loxo benn Sénégalais. Moom moomee nag la mu def sax mooy dafa daal di yoroon ab arme illégalement. Sénégalais bi nag mu ngi toll ci 49 at, di nag 50 bu manqué benn. Moom moomee la ñu teg loxo ca frontière ba nga xamante ne si nag moo nekk foofee dox ci diggante Sénégal ak Gambie. Agence gambienne de lutte contre la drogue sax ñoo ko teg loxo. Naam nag dañu doon fouiller rek, gisuñu ci moom li nga xamante ne si nag mooy wàllum drogue beeg yamba wala lu ni mel, waaye daal dañoo fekk ci moom ab pistolet boo xamante ne si ni nag am na 12 munitions, maanaam nag am na ay bala. Ci noonee nag ñu placé ko en garde à vue, daal di koy teg ca loxolu police ngir ay poursuites judiciaires, ndax daal arme boobee mu yor amu ca woon benn autorisation, daal di koy yor. Ca biir fuy googee ñu doon def sax nag, jàpp nañ ca it ca frontière boobee ñaar ci ay Guinée Bissau, maanaam nag Bissau guinéen. Ci noonee nag jàpp nañ leen yor 25 bloc boo xamante ne si ay cocaïne la daal di def. Ñoom ñooñee nag teg nañu leen loxo, ñu yor it li nga xamante ne si mooy cannabis ak kënk ak li nga xamante ne si nag mooy ay arme. Ñoom ñooñee ñëpp nag teg nañu leen loxo, tegaale loxo benn Indien boo xamante ne si ab night club la doon gérer foofu. Moom moomee it yoroon na cannabis, yoroon na skunk ak li nga xamante ne si mooy ay arme. Ñoom ñooñee daal la ñu jublu ci li nga xamante ne si ni nag mooy yooyee fuy ca frontière ba rek, mooy gars yi daal di respecté li nga xamante ne si ni nag mooy norme yi ci wàllum port d'arme yi ak ci wàllum trafic de stupéfiant bi nga xamante ne si moo jóoba jonge ci réew mi, rawatina nag dox ci diggante Sénégal ak Gambie wala ci Gambie ak yeneen pays yi nga xamante ne si ni nag moom la daal di lëkkalool wala moom la daal di dendal. Wax ñu wax ci langue ko politique gi tuuti. Ousmane Sonko nekk fële ca Turquie di amal visite. Nee nañ nag moom Turquie fële mu ngi fa nag pour 5 jours ngir amal ay rencontre stratégique. Nee nañ nag moom Ousmane Sonko recevoir na en audience ki nga xamante ne si wala ñi nga xamante ne si ay patron d'industrie turque lañu. Ñoom ñoo ñi ànd ak seen ay partenaires sénégalais, ñu waxtaanee ay projet d'investissement fii ci Sénégal, waxtaane it ay secteurs stratégiques yoo xamante ne si mënees nañ fay ñëw daal di investir. Waxtaanee nañ it ca lañ ca jot a xam ay construction d'infrastructures sanitaires, maanaam ay hôpital, waaye it ay tali, usine de textile ba it waxtaanee nañu ko foofu, wàllum confection d'uniforme militaire, civil ak yeneen yu nga xamante ne si daal ay investissement la. Nee nañ daal fi mu ne nii wax nañ tamit ci wàllum financement, ba tax na daal ñu ngay xaarandi la nga xamante ne si ni nag mooy yooyu les projets ñu daal di koy teg mu daal di gis le jour. Mbokk yi, lii moo fi doon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Maa ngi leen di ziar bu wér a wér, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Saliou Silla Silla Ngari, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Jopelage, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Pape Cissé Pape, maa ngi koy ziar. Pape Sow depuis Suède, maa ngi koy ziar bu baax. Pape ani waa Suède ba ñëpp a ngi ci jàmm. Kevin Maysa, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Kevin, gëj naa laa dégg, mbaa yaa ngi ci jàmm. Cheikh Tidiane, maa ngi koy ziar it bu wér a wér. Serigne Niang depuis Bambey, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Serigne ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Njëm seen caale Demba Seen, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Momo Ndiaye depuis Mbour, man it maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Waa Mbour géej, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Fu ngeen nekkee ci Mbour, yéen ñëpp dugg leen ci commentaire yi ngeen wax ko. Waa Mbour, ziar naa leen bu baax a baax. Ah, kan moom may invité foofu? Dégg naa dëkk bu neex la aussi tamit. Ah, Dërëm TV, maa ngi lay ziar it bu baax a baax. Dërëm, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Yéli Fall, sama xarit, di ziar naa la bu wér. Woote nga ci Info, c'est très bien, j'espère que jot nga di ci say la teer. Ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Yéli Fall, Fall Damel borom Waalo. Abdourazakh Seck, noo def ba yaa ngi ci jàmm? Abdourazakh, ndaa yaram bi féex na bu baax a baax. Yow na la jàmm sonal rek, incha Allahu rabbi. Karim Touré, yow yàgg nañu, macha Allah rabbi, yow fans nga, macha Allah. Karim Touré moom c'est un fidèle, macha Allah, yàgg na ci moom ak Kevin, macha Allah rabbi. Depuis lors ba ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu, ñoom kenn amul seen fay. Yéen ñëpp ñuy commenté sax, kenn amul seen fay, macha Allah rabbi. Mais daf ci am ñoo xamante ne si tamit, macha Allah daal, macha Allah, ku lim nag di nga juum wala nga manqué li. Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi koy ziar. Dafa mel ni nag dama bari ay njóobeen de ci Yàlla. Waa sama kali moom dama leen a gëj a gis. Ah, ñu sant Wade, ñu sant Cissé, xanaa amul ci commentaire yi, wala ñu sant Loo, xam nga rek, wala Mbayee ni surtout Wade ni dama leen sonal ak Cissé. Cissé yi noonu laa leen sonalee. Am naa ci benn Pape Cissé Pape, ñoom nga xam dañu bëgg ceeb, ceeb rek la ñuy dundee ak mbuubeen yi. Ñooñu fan la ñu féete Ci commentaire yi gisuma leen sama kal yooyu noonu. Ah, sama doomu baay bi tamit gëj naa koo gis, Basirou Somb. Bas ci loo ne doomu baay, yaa ngi ci jàmm ba? Amoon nañ fi beneen doomu baay aussi, dama fàtte tur bi, je sais plus exactement nan la tudd, mais maa ngi koy ziar bu baax a baax, suñu sàmbeen boobu. Ndiaye Modou, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Valérie Diatta aussi maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Valérie Diatta, yow tamit borom baax nga. Boniface, maa ngi lay ziar bu wér a wér, merci beaucoup à toi. Alioune Diop, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ci loone ba yaa ngi ci jàmm Alioune? Ay ca jàmm ak xéewal Alioune. Ousmane Seydi depuis frontière Mali Sénégal, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Yaya Kane from Libreville, maa ngi koy ziar it bu wér a wér. Yaa gëj naa gis sa commentaire, ba jàmm la tee. Mamadou Ndaw depuis Helcom, maa ngi koy ziar it bu wér a wér. Mamadou aussi gëj naa gis sa commentaire, j'espère que màggal gi rek moo la tee et que jàmm ak salaam la. Balla Jaxate, maa ngi lay ziar bu wér a wér, ba yaa ngi ci jàmm. Man daal fi mu ne nii moom dama xaw a choqué daal ci ndeysaan xale bi am 15 ans xaw ma 16 ans taray nit ki rek. Ah, réew mi daal doy na waar fi mu ne nii, moo réew mi moom doy na waar de. Waaye tamit Sénégal nga yaakaar ne que jotul en fait bu ñuy jàngale ci école ñuy wax ne que nit ñi bu la nit tooñee yóbbu ko police, bul fajal sa bopp. Ah, est-ce que loolu tamit jarul ñu continue ñu koy dugal ci bopp nit ñi? Parce que nit ñi ni ñuy réagir impulsivement, d'accord naa dañuy mer, peut-être mën nañoo bañ am sang-froid, mais Sénégal ñoom farataaluñ loolu. Xam nga lu tax aussi tamit nit da lay tooñ nga dem police, boo demee police fi mu toll nii ñu war koo jàpp, médiation yi dox ci, ñu naan la déet baal ko, déet dugg na fii, déet génn na fii, yow da ngaa gaaw a yóbbu waate police, yow da ngaa dugg fii, yow da ngaa génn fii, di la wax yooyu noonu, di la ci découragé ba nga génn ci en fait. Léegi bu ko defee yow fi mu ne affaire yi du mujj fenn, sa xol bi di jeex. Moo tax yow fajal sa bopp rek ngay bëgg benn instant, fajal sa bopp rek ngay gis. Loolu moo tax à chaque fois nit ñi di fajal seen bopp. Ay waay, nañu bàyyi fajal suñu bopp bi tamit. Fajal suñu bopp bi du pexe, parce que bu doon tey jii ku la tooñ nga fajal sa bopp, kon réew mi anarchie la, parce que ku ci nekk ci ñun yaa ngi tooñ sa morom foo toll. Dañuy muñalante di jéggalante, liñ mën a muñalante, liñ mën a jéggalante. Mais ku yor say vidéo di la chantage, mais demal ci yoon. Mbaxane doonee benn, ñooñu ñëpp lañu fi nekkal. Bu soobee Yàlla boo demee foofu noonu di nga am li nga xamante ni si mooy résultat. Mais naa fajal sama bopp rek, naa rey, naa lii, naa laa, naa dugg fii, naa génn fii. Déli la kuy ci yor sa vidéo yóbbu ko ci yoon. Boo ko yóbboo ci yoon, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, say vidéo du ko publier. Dangay bañ nag nga siiw, dëgg la, mais nag nga siiw ci que ni dafa yoroon say vidéo te supprimer nañ ko, nit ñi jotuñu koo gis, moo gën nga siiw ndax dangaa rey nit di yàq sa àdduna ñu di la tëj. Ilaa abadan, xamoo ñaata ati kaso nga fay def ak lu mu la mënti di def nag. Rey bakkan dafa foor, du coup da ngaa toññar bi bu mu ëpp. Rey bi du pexe de. Fi mu ne nii ku ci yabu rek, ku la tooñ nag nga jël sa ay matukaay yu wóor te fas yéene nag dem fa mbaxane doonee benn, nga boole ji ko fa ne délit la def, dafa yor sama ay vidéo, dinañ ko toppee chantage sexuel, dinañ ko toppee détention de vidéo à caractère pornographique, te it dinañ ko toppee sax le fait que mu nekk di sekk ak mineur, parce que xale bi mineur la, 15 ans, 16 ans, mineur la. Moom moo sax moo tax ñuy wax wàllu mineur. Nit ñi choqué nañ parce que en fait ñu ngi naan xale bi nan lañ def ba xam ay affaire de sexe, te en plus de ça bi ñu koy filmer moom la neexoon. Bu leen juger xale bi, bu leen ne topp ci le fait que waaw dañ ko filmer muy def ay lii ay laa, mais moom la neexoon, dem na ba neexatu ko, kon amul droit mu di ko forcer wala mu di ko woo. Moment faatu na de, moo ne ci dëgg, ñoo ne ci fen, mais amul woon droit di forcer xale bi. De plus tamit benn version bi ci la ñuy sukkandiku, parce que xale bi fi mu te ni kii faatu na, kenn mënatu la am li nga xamante ni si mooy version am. Mais à ce qu'il paraît am na ñu nga xamante ni si xam nañ leen ñoom ñaar en commun, yàgg nañu leen a gis ak yooyu, parce que am na commentaire yu ma gis, non du commentaire, ay témoignage yu ma gis ñu ni que xale bi bi mu defee loolu dafa daal di woo ki nga xamante ne si mooy waaji. Bi mu ko woowee kooku dawal moto ñëw. Xale bi nag laataa waaji di ñëw moom fekk na ñu ngi ko téewoon noonu, mais rëcc na leen ba daw. Bi mu leen rëccee nag ba daw, ci la waaji yegg si naan diw kon kii fii la la mujjee jam, waxoon naa la nga bàyyi lii, waxoon naa la nga xaw ma lan, ba yaa ngi ni mujj nga kii mujj na laa jam. Nee nañ waaji loolu la doon wax ki tëdd ñu jam ko, boobu xamagul woon ni dee na, amaana mu tim ko di ko wax loolu noonu. Nit ñi ñu ngi dégg, xam nga nit ñi rek fi mu toll nii ñu ngi dégg li nga xamante ne si moom la doon wax. Mbokk internet naan ko waaw damaa xamul lan moo fi jar lii, ah lii waxoon naa la ko, affaire yooyu dugg na fii génn na fii, fekk na xale bi daw. Nee nañ après téléphone waa ji ci jëmam sonné, mooy ki nga xamante ne si moo tiim waa ji borom moto bi di ko wax loolu, téléphone am sonné. Bi téléphone am sonné ñu dégg muy wax ak xale bu jigéen bi rey naan ko fan nga ne, kooku naan ko maa ngi monument Thialy, nit ñi bëgg a daw fekk xale bi ca monument Thialy pour jàpp ko, n'est-ce pas? Nañu def très attention ci li nga xamante ne si daal mooy xew, parce que lii xew nii doy na war mbokk yi de. Lu ngeen ci am ci xalaat rek bind leen ma ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal dimanche yu jàmm ak salaam. Ay ca ba suba incha Allah.